Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluh. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu Borom kàttanal ko te wéral ko ak mbooleem njaboot sëriñ bi yëpp. Di ñaanal mbooleem jullit ñëpp, suñu Borom mooy ñu kàttan ak wér ba lépp loo xamante ni day nduru ak yàq wala ak musiba, suñu Borom musal ñu si, moom mi aji musale. Di ñaanal mbooleem xalifa généraux yëpp, suñu Borom kàttanal leen, dëgëral leen. Di ziyaare ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel ci seen site wala seen YouTube Am na Solo TV, di leen jaajëfal bu baax a baax, amuñ seen fay, ndax kat ay taalibe yu xeebu yu mel ni ñun ñuy taqale ngeen ñi suivre, di ñu encourager, di ñu gën a may fit. Kon loolu seen baax la rek, waaye du si ñun. Ñu koy sante Yàlla la bu baax a baax a baax. Kon mu nekkoon benn émission boo xamante ni commencé woon nañ ko, mu nekk téere bu am solo boo xamante ni war na ci mukallaf bu ne mu ci bàyyi xel, waaye sax mu jàng ko. Mu nekk téere bu ñuy wax Al-Laxdari yu waa ju baax bind ko, mais sëriñ bi daa koy yeesalaat, bind ko, def ko ay bayit. Mu nekkoon wisar, mu def ko bayit ngir mu yomb a mokkal. Kon loolu la ñu indi woon pour di ko jàngale ngir mukallaf bi xam fu muy teg tànkam ba du am yeddaanga àddina, waaye tamit bu ilaaxiraa tamit kem di laay kàttanam dinañ xam ni doon na ko jéem. Sëñ bi nag def si lu am solo, waaye tamit suñu Borom nekk loo xamante ni njëriñ téere bu ñu la wax rek ñu ngi ko jukkee si alxuraan. Kon alxuraan mooy ndeyu téere yi. Kon yeneen yépp rek mën nañoo jàpp ni mën nañ ko jukkee foofu. Ñu indi woon li si jiitu woon mooy mukallaf bi naka lay def ba teg tànkam fu leer. Ban indi woon loo xamante ni jiitu woon na ci, mooy ma fàttali, mooy li war a njëkk ci moom mooy mu gëm Yàlla. Ginnaaw bu ko gëmee, mu xam farday ayni, mooy farad yi nga xamante ni mooy war ci jëmm boppam bi, boo xamante ni kenn mënu koo defar. Kon indi woon nañ loolu ba toll ci bunt bi nga xamante ni mooy tuub, mooy wa an yuxaafisa alayhi wa an yuxaafisa xududallaahi wa an yaqifa inda nahyihi wa amrihi. Kon foofu la yemoon, mooy mu yem ci ndigal yi ak tere yi. Kon mukallaf bi war naa xam li ko suñu Borom digal ak li ko suñu Borom tere. Kon mukallaf bu ne war na koo xam. Waaye tamit bu xamee loolu muy tuub, kon moo ci sës, wa an yatuuba ilallahi taala, laataa suñu Borom di ko mere. Kon nag suñu buntu tey dañ koy jëmale si tuub. Tuub nag buñ ko waxee, suñu Borom indi am na nu mu ko waxee, am na ay xeet boo xamante ni mën nañ ko war a defee, am na ay sart. Suñu Borom dafa wax ni ba'da auzu billahi mina shaytaan rajim, qaala Allahu taala: qul yaa ibaadi lazina asrafu ala anfusihim la taxnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwal ghafuru rahim. Suñu Borom dafa wax ni yéen jaam ñi wala yéen nit ñi, mooy yéen ñi nga xamante ni maa leen bind, yéen nit ñi, mooy képp bu waxee loolu rek mooy képp koo xam ne am nga xel, yaa ngi ci biir tey way sell ci seen bopp. Mu ni bu leen naagu yërmande Yàlla, ndax suñu Borom ko day jéggale mboolem xeeti bàkkaar yépp, da koy jéggale. Kon amul benn bàkkaar boo mën a def lu mu rëy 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 rëy, suñu Borom mën na la koo jéggal. Waaye tamit mi ngi wax ni inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutatahirina. Suñu Borom de dafa bëgg ki nga xamante ni day tuub, waaye tamit ak koo xamante ne dafay laab. Kon loolu, kon kuy tuub suñu Borom dafay nekk waayam. Kon loolu am na solo. Waaye tamit muy wax ni innama tawbatu ala llahi lillazina ya'maluna sayyi su'a bi jahalatin summa yatubuuna min xaribin fa ulaika yatubu llahu alayhim wa kaana llahu aliman hakima. Kon tuub dafa am ñoo xamante ni ñoom la, naka la ñuy tuub, suñu Borom dafa am noo koy defee mu jégal la ko. Kon moom lay wax mooy saa boo defee bàkkaar bi ci lu diir bu gàtt, boo ko defee rek ci diir bu gàtt nga tuub ko, mais duñ la bàyyi ngay dem ba mu yàgg Wala nga def bàkkaar bi bay waaje làqu, wala nga def ba mënatoo nga bëgg koo tuub, du ko nangu. Ci waxtu bi nga ko defee sa xel dellu si waat nga tuub ko, suñu borom boobu dinaa nangu sa tuub. Kon loolu aaya boobu loolu la fa wax. Waaye tamit mu indi mu wax ni wa inni ghaffaaru liman taaba wa amana wa amila salihan summa ihtada. Boo demee si Taaha dafa fekk mu ni man maa aji jégalaa kon ñeel képp koo xamante ne tuub na jëmale ci man, waaye tamit bu noppee mu jëm mu jëf jëf ju baax, waaye tamit mu tegu si yoonu siraatal mustaqim. Kon loolu nekk lu am solo loo xamante ne suñu borom wax na ko. Kon daal tuub buñ ko waxee dëgg-dëgg tuub buñ ko waxee mooy jaam bi def bàkkaar wala ñàkk a def bàkkaar nga tuub ko. Kon buñ seetloo sax ñi nga xamante ne ñooñu jiitu woon te ñu nekk ñu baax dañuy tuub sax sa saa ñu def bàkkaar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na tuub bay jooy di jégalu suñu borom, te suñu borom nekk na koo xam ne ko mbaa yàlla. Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu niki noonu jëlee na ci benn naar mu ni mas na ko fekk ab guddi mu toog di jooy ba yëqat, mu laaj ko mu ne ko damaa xamul man sama mbir bopp bu ëllëgee. Kon kooku kon ñun xamuñ nag ñun naka lañ war a def, kon war nañ di tuub. Waaye nag bu demee si njàngaleem sëriñ bi nekk na loo xamante ni am na solo lool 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 ci ni mu ko jàngalee. Mais nag loolu dañ ci gàttal rek ci tënk. Mi ngi wax ni xaqiqati tawba tarku zanbi sabaxa mislahu li wajhi rabbi. Dëgg-dëggi tuub mooy nga bàyyi bàkkaar bi ak bàkkaar mboolem xeeti bàkkaar yoo xamante ni jiitu woon na te mel ni moom, te boo koy tuub nga tuub ko ngir jëm suñu borom, doo ko tuub ngir ñàkk gi nga ñàkk, non non, wala doo ko tuub ngir sama bët yi ma si laa defee bàkkaar bi ma ngay tuub ngir mënatumaa xool ma ngay tuub, déedéet. Naka nga koy tuubee? Waxtu bi ngay am kàttan kon si nga koy mën a tuubee mooy nga tuub ko ngir jëmmi suñu borom, mais doo ko tuub ngir damaa tëlee nangam. Kon loolu mooy dëgg-dëgg tuub, mooy nga bàyyi bàkkaar bi, bàyyi. Waxuñu la nga tuub ko di si delluwaat, mais nga bàyyi bàkkaar bi ngir jëmmi suñu borom. Waaye nag tuub dafa am ay sart, comme loo gis loolu am nay sart, ay li nga xam ne nii nga koy defee ak nii lañ ko bëggee. Mais sart tuub buñ ko kiiwee mën nañ koo tënk si ñetti point. Bu jiitu bi mooy anadam ala fi'li masiya, mooy nga réccu bàkkaar bi nga xamante def nga ko. Ñaareel bi mooy al iqlaau anil masiya fawran, fa in kaanat fi xaqillaahi tark fi xaqillaahi. Muy nag mu ni nga denc bàkkaar bi boobu tamit boo tuubee, boo ko réccoo da nga koy réccu ba noppi, waaye tamit boo ko réccoo ba noppi nga denc bàkkaar bi, nga ne suñu borom def fii feeg maa ngi judd fas yéene naa bàkkaar bi moom du ma ko defati ngir sa jëmm yow kese. Waaye tamit ñetteel bi mooy al azmu ala an yauda ila tilka al masiya mustaqbalan, mooy nga bañ a delluwaat ci bàkkaar boobu noonu, mooy nga dogu ni bàkkaar bi du mu si delluwaat li des ak si sama dund. Kon loolu mooy li nga xamante mooy sart tuub yi, mooy ñett yooyu nga xamante ni lim naa ko, mooy nga réccu, boo ko defee ba noppi nga réccu bay ba bu aajowoo jooy sax nga jooy. Kon loolu da siy baax. Waaye tamit nga denc bàkkaar boobu ak mboolem xeeti bàkkaar yi mel ni moom, waaye tamit nga dogu ni du mu si delluwaat. Kon loolu mooy sart tuub yi. Sëñ bi indee ko ci ay bayit loo xamante neex naa dégg lool. Wa min surutiha nadamatun ala ma faatuhu min al maasi musjala. Mu ni bokk na ci sart tuub yi mooy nga yéene ni du ma delluwaat ci bàkkaar boobu feek maa ngi dund ak nu mu mënti demee du ma si delluwaat. Kon moom lay wax noonu nadamatun. Wa niyatun an laa yahuda muddata umrihi li xawfihi al qarib. Mu ni mu yéene tamit ni du ma delluwaat ci bàkkaar bi donte maa ngi dund ngir ragal jëmmi suñu borom bi ak xataayu àddina. Waaye wa an takuna taarikal isyaani in kaana aasiyan bila tawaani. Waaye tamit mu nekk kuy aji bàyyi bàkkaar bi donte dafa nekkoon di aji bàkkaar. Kon booy tuub dañuy bëgg bàkkaar yi ngay def yépp nga boole waale ko ci. Kon doo yem ci benn bàkkaar kese bi nga def kese. Kon loolu après dinañ ci dikkaat nu mu gën a leeree. Waaye tamit wala lahu taaxirun aw tasabburu li tawbatin wala yaqulu asbiru. Waaye tamit buy tuub du ko yeexe, waaye tamit du wax ni damay muñ tuub gi. Comme liñ ko mën a jàngale mooy nga def bàkkaar boo xamante ni yow da nga koy def lu bari, moo xam ne yow comme da ngay rambaaj wala da ngay sàcc, wala tey nga sàcc nga tuub, suba nga sàccaat nga tuubaat, ginnaaw suba nga sàccaat ngay tey daal moom moom man daal xam naa bàkkaar bi mënuma koo bàyyi, damay bàyyi ba suñu borom gindi ma. Kon loolu lay wax foofu.
Xata tafi hidayatu rahmani fa inna za alamat xislaani maa saxawati waranil xalbi inni a'uuzu minhuma bi rabbi. Mu ni kon kooku noonu feeg bàkkaar bu koy tegle sax du ko war di tuub, waaye du wax ni man ah ko bàkkaar maa ngi koy def, di ko def, di ko def, du ma ko ah daanaka naa bàyyi daal ba ko si du ma gindi. Mu ni loolu ku ko def mandarga texee di la ak perte. Muy nag suñu borom maa ngi muslu ci ñaar yooyu noonu ak tilimu xol. Kon bàkkaar moom loo koy def lu mu bari bari, doonte si borom da seen nattu, yow saa boo ko defee rek na nga dellu suñu borom, ndax suñu borom kan nee na képp koo xamante ni mooy nga ma te jégalu ma, man maa lay jégal. Moom lañ wax léegi inni xafaar liman taaba wa aslaha wa amila saalihan summa ihtada. Kon loolu wax, képp koo xamante def nga bàkkaar nga tuub ko rek, suñu borom moom dina la jégal. Moom kay li muy bañ mooy nga def bàkkaar dem ba nga xamante ne mënatoo nga bëgg a tuub. Loolu xam naa dinañ ci dikk sax incha allah suñu beneen émission bi, ndax dañu xataayu waxtu bi la ñuy bañ. Mais daal boo tuubee suñ borom moom dina la jégal ak mbooleem bàkkaar bu mënti def, moo xam zina la, moo xam sarixa la, moo xam xatlu nafs, moo xam aklul maalul yatim, moo xam bëri na kabair boo ci mënti def rek, boo jàppoo ba sell tuub si moom dina la ko jégal. Naka la ñuy tuubee nag? Ginnaaw sart yooyu noonu, liñ ko bëggee mooy nga julli ñaari rakka ba set. Boo defee bàkkaar bi, moo xam ci suba gi ko def wala ci ngoon gi wala ci guddi gi. Bu fekkee ci guddi gi ko def, balaa boo noppee ci bàkkaar bi rek, yow demal jàpp ba set, julli sa ñaari rakka, jublu penku. Mooy sart yooyu na mat sëkk, na nga yéenee bañ a delluwaat ci bàkkaar bi, suñ borom dina la ko jégal. Waaye tamit na nga iqlaa, mooy summeeku ci bàkkaar bi, ni suñu borom li du mos delluwaat ak mboolem xeeti bàkkaar yépp, jël sa dogu. Suñu borom moom mooy musle, ndax suñu borom moom bu fekkoon ñëpp moyatuñ ko, kon bu boobaa du mat. Waaye ndax moom mooy xafaar, kon day manqué. Mais moom moo bëgg, ndax da dem na ba wax ni su ma demoon ba ngeen xamante ne kenn mooy ma ci kaw suuf, naa leen faat yéen ñëpp, indiwaat ñoo xamante dañ may moy di ma jéggal. Kon kooku bëgg na koy jégal, mu koy jégal, ndax loolu day indi toroxlu doomu aadama. Boo xoolee mbindum sëñ bi rek, daanaka la fay nekk si ay xasida yoo xam ne ay tuub la, tawbatu nasuux boo ko indee, daanaka tuub la goo xamante ne boo ko jàngee, boo jullee si ñaar rakk nga jël xasida gi ànd ak sart yooyu ma la wax, boo ko jàngee xasida gi si boobu daal jóge ci lu gaaw a gaaw, tawbatu nasuux. Ndax boo demee ba ci biir moo ngi indi cër yi benn bu ne wax fi lima xadamtu bi fadlika, wax fi lima axartu bi manika, wax fi bi joodika lima asrartu, wax fi bi lutfika lima a'lantu, wax fi lima alimtu yaa zal karami minal jinaayat wal alami, wax fi lima alimta minni wahdaka fi amdin af. Kon nga xamante ni noonu la ko indee ba daanaka say ñaari waajur sax ci da leen di tuubaaleel ci biir xasida gi, ba ci say sëriñ, wax fi li sayxihi wa sayxi sayxihi wa sayxi zaaka sayxi suma sayxihi, daanaka mboolum jullit ñëpp. Kon nga xamante ni moom xasida googu moom boo ko doy nag doy na tuub. Kon nag loolu suñu borom moom daanaka moom bokk na sax ci ni muy wàccee balaa, mooy nit ki bu demee ba nga xam ne kenn tuubatul, suñu borom mën naa wàccee balaa, ndax dafa bëgg kuy tuub, ndax dafa bëgg nit ki di delloo xelam ci moom chaque jour. Kon boo xoolee suñu ñaan suñu balaa bii nii, mën nañoo wax ne sax nit ñi dañ ko fàtte woon, ba kenn ku ne yaakaar ni man sama kàttan maa ëpp doole, ba ñëpp fàtte ni sax ya tuub naa ko, jël xel yëpp ñu jël ko si tubaab bi, ndax seenu kàttan, seeni man-man, ba kenn koy xëpp xëccoo koom-koom yi àddina, bu fàtte suñu borom. Kon suñu borom nag moo tax muy indi lii ngir fàttali. Mais nag buñ jàngee alxuraan tuub, suñu borom incha allah danañu jégal ñëpp. Kon loolu rek lay jëriñ, ndax loolu mën nañ si indi misaal Seydina Moussa, ay nitam bañ mooy yàlla, suñu borom wàcc na ay mbas yoo xamante moo gën a métti suñu mbas yi nii, ndax ay teeñ, dareet, mbottu, yooyu yëpp wàcc na leen ko. Mais saa bu demee Seydina Moussa ñaan ko ni boo ñu suñu borom sa borom bu ñu jégalee ñu dellu ñu tuub, ñu baal la, ñu topp la. Si Seydina Moussa ñaan, mais tamit ñoom dëgër seen dëgër bopp, delluwaat ci li nekkoon. Kon xam naa waxtu wi moo xat, mais incha allah des na yeneen, ndax tuub yemul foofu, am na yeneen xeet yoo xamante ne incha allah dinañ ci dikk. Ndax bii bi ma la indil nii mooy sa diggante ak sa borom, mais des na sa diggante ak sa morom. Kon loolu incha allah dinañ ci dikkaat, di ñaan suñu borom defal ñu kàttan ak wér ak xam-xam ak mucc ak tawféex, ba lépp loo xamante ni ñoo ngi koy jublu di ko jàllale, du suñ kàttan de, du suñ kàttan ak du suñ mën-mën, ndimbalu borom bi la, du suñ xam-xam tamit, suñu borom rek moo xam. Li si jub lépp suñ borom la, lu si dëng lépp suñu marati la ak suñu ñàkk xam. Mais nag buñ sañoon ku ko dégg rek am loo si déggee ba mën see jariñu.
Ñoo ngi nag di ziar ñëpp, di ñaanal jullit ñëpp suñu borom teggul ñu natt bi nga xamante ni moom la ñu nekk ci la nekk nii, mooy coronavirus bi. Moom moo ko mën a teggi te Yàlla ñu ko jéggal. Te nag nan bu ñu fàtte, nañu dellu suñu borom, tuub, sàkk sarax. Loolu bu ñu ko defee moom, am naa yaqin ni incha Allah balaa yàgg dina deñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.